Jump Rope présente.
Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu. Te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Ci bésub le 24 décembre ci Arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu Yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, Caatu Fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire Bébé Elton Milkzo, Caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold, Benteñe doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, làmb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.
Bi am na solo, mais fu may def transition rek daal, lu da ngeen di song Sa Thiès, man loolu ñeme naa cee parier 10 millions. Fu mu toll nii Reug Reug day song Sa Thiès.
Non, mais Sa Thiès, Reug Reug.
Lu muy liggéey di ko préparer, di ko préparer, di ko préparer, coach Bakary, loolu dafa dem ba day nekk réflexe ci moom. Reug Reug fu mu toll nii nandal na boppam, dóor ngay fay mu song la. Reug Reug day song Sa Thiès.
Béy di laa doon waxal, béy di maa ngi moom ñoo seetaanandoo combat bi. Ma ne ko béy di, ma ne ko est-ce que xam nga ne Reug Reug entraînement yi muy def automatisme lay doon ci moom? Gis nga, moo tax ma ne c'est très important bu ñuy wax Samba, bu ñu fa teg Ibo ak Ibrahima ak Jaata ak yooyu, déedéet, nañ wax Samba. Samba li mu mën jamono ji, Samba li mu mën jamono ji automatisme la ci moom. Même bu xamoon beneen mouvement sax du ko def, day xool mouvement bi kooram gën a nekk à l'aise, mu utiliser ko. Parce que MMA nag du question dama bëgg lu compliqué, lu facile li ngay wër pour être juste et dans le bon timing, looluy MMA. Mais nag mouvement yi ngay répéter dans le grec-romain, dans le simple, yi ngay utiliser yëpp, c'est des mouvements yoo xam ne ni dafay adopté ak sa poids, adopté ak sa cardio, ba pare nag doon mouvement yoo xam ne ni c'est des réflexes personnels. Nii lay def, nii, nii, nii.
C'est que
Yow bës gis nga ma bouger, dem nañ jëm nga gis ma may déplacé wu di bouger.
Waaw.
Dafa am loo xam ne c'est naturel, day nekk, day automatisme lay doon.
Am na solo. NASA, grand NASA, Reug Reug Sa Thiès, est-ce que tey gëm nga ni Reug Reug day song Sa Thiès?
Non, man nag su ma doon Reug Reug du ma ko digal song bi quoi. Su ma àndoon ak Reug Reug du ma ko digal daw di song Sa Thiès quoi.
Comme ni mu
Parce que Sa Thiès booy xool adversaire am yi ginnaaw Boy Niang, amul adversaire boo xam ne dafa song Sa Thiès daan ko.
Non, ñu dañu ëpp doole rek.
Bi dégg song bi, xam nga ban xeetu song la? Jiwaat loola mooy saa yu Sa Thiès déclenché, Reug Reug mu ngi ci tànk yi.
Non, tànk yi non, tànk yi sori.
Non, man loolu du ma ko conseillé, man du ma ko conseillé Reug Reug quoi.
Lu tax?
Reug Reug comme combat am ak Sa Thiès, Sa Thiès dafa am fort. Reug Reug ñu xamee ko mbër boo xam ne day calculer, bu ñëwee ci làmb day teey calculer. Man bu doon maay Reug Reug, li ma daan bëre sama combat yi weesu moom laay indi te xam ne Sa Thiès.
Non, non.
Non.
Non, affaire yi njëkkante la quoi. Yaay non, dooguma la sax, mais dama ne la.
Waaw.
Man li may wax Reug Reug ak li ma koy conseil, li may wax ak moom, man koy wax ak moom suuf, mais dama la combat njëkkante la. Yaa may dégg, Sa Thiès li muy bëri, li muy toll ak li muy nii, amul doole si digg te gis nga am na yoo xam ne bëgguma sax di ko wax quoi. Mais dañuy comme dañuy waxtaan nii si affaire làmb, affaire yooyu noonu, mais Sa Thiès moo la gën a xam ne bu tëddee am na combat boo xamante ni ba mu dalee mbëree bëri mbër ba léegi masul dajaa ku mel nii.
Non, loolu moom Sa Thiès xam na ko.
Voilà, mais dama ne sa ñen kan moo ko fi song? Ay Moussa Ndoye ñoo ko fi song, ay Sita di ko àgg foo xamante ni xam nga da leen ko doole.
Da leen daan de.
Mais dara fol ay ni bu ko defee ni ay yooyu ñuy def na ay botti jolal yooyu bi ñuy jàng bëri lan ci doon botti nit quoi. Mais dama la wax benn affaire ne la ñoom ñoo la gën a xam ne lekk naan avance boo xamante ni te da koy daan dem jël Balla Gaye daan ka géej ay jeex.
Non, yow daal daal.
Moo waay yow daal, mais ba da ngay toog fii di tikkare ay booy bi ngay tikkare ay athlètes yi nga xam ne fin de carrière la nekk. Bokkul. Donc dama la benn affaire ne la xam.
Man de bu ma waxtaanoon ak Reug Reug, Du ma ko digal mu daw songu Sa Thiès quoi.
Dama lay jox benn anecdote boo xamante ni di lay wan ne booy bi fit bi nekk ci moom daf kaa doon si baayam. Xam nga, est-ce que papam xam nga doon football? Suñu équipe bi koñ la doon football. Xoolal mooy moom équipe bi moo leen daan jëndal ay moyens, mais buñ ko convaincre day nangu moyens. Li ma la wax nii.
Kon da nga bëgg ne aayul woon quoi.
Xoolal, non, dafa mënoon football, libéré loon, doon libéré, mais dama la xoolal, moom mooy jox gars yi mooy. Mais dama lay benn affaire ne la xoolal, barki Seydina Mohamed, amul benn doom, benn góor bu nekk bii caare ak Papa Reug Reug fit. Ma wax la loolu tey nga xam ko. Xam nga, gis nga ni boo amee fit, buy wax da ngay xam ne kii daa am fit quoi, da ngay gis ni muy waxee
Mais nag bul fàtte ne Sa Thiès du balee say baayam.
Papa Kan.
Waaw yow.
Ay Reug Reug, frère Papa Kan ngay wax.
Après non, si frère Papa Kan la. Mooy jaagaan kan moo jur Reug Reug. Yaa ngi dégg gis ka. Mais dama lay wax benn affaire, amul benn góor bu nekkoon biir caare ëppoon ko fit. Te booy bi amul problème si dafa ji dëkk ay xelu jën la ñun ay dof la, xamuñu dara. Mais dama lay wax benn affaire nag, gis nga booy bi ngay gis il est intelligent, boppam dafa baax, lu leer laa la wax fii.
Man de xam naa ni QI, ni ñu koy waxatee, QI de combattant wam c'est très élevé en coach Bakary. QI de combattant lañ koy wooyee. Waaw. Coach, da nga couper sa micro. QI de combattant am c'est très très élevé parce que rek laay gis mu tëkku wante ak yow, tëkku wante ba ñu ne da lay rey. Arbitre bu sifflé mu dox sa kaw, arbitre sifflé mu ne tekk, appliquer stratégie. Reug musuma ko.
Waaw waaw, bës bi ma yii nii waroo ko wax si émission de.
Ah.
Non, yii waroo ko wax fii ba yow garaawul quoi, yow libre rek.
Man bokkuma ci seen staff, man analyste la, li may wax dama koy wax.
Waaw, non, waaw, non, wax lii ma waxal ma ko noonu, mais dama ne la comme tey jii loolu noonu, loolu man xam naa ka, keneen ak keneen xam naa ka, yaa ngi dégg, mais garaawul quoi.
Mais non, ñun dama lay wax, ñun dama ne dof Ñu.
Non. Non, en vérité daal yow laay waxal. En
Coow ci làmmiñ bi la yem.
Dañ wax en vérité ay kii wu Reug Reug xam nañ ko.
Dëgg la.
Mais ay kii wu Reug Reug ci làmb dafa uteeg ay kii wu Reug Reug ci MMA.
Dëgg la, comme ci làmb la doon wax, moo tax ma doon
Léegi dañoo dem ci beneen terrain boo xam ne nii. Suñu gaal maanaam ci misaal. Tey Reug Reug ngay am Sa Thiès, nga am deux profils différents. Maa ngi leen koy waxaat, nee naa leen mbër miy def 2 fois 1 égale 2 te bu jàllut mu commencé waat à zéro, bokkut ak mbër muy def 2 fois 1 égale 2 multiplié par 3. Maanaam ñoom ñaar seen xeetu bëre dafa méngoo déjà. Ñaareel bi, boo amee entraînement, xam sa bopp, ragalu, am cardio, xam li ngay indi, yaakaar naa ni jafe-jafe bu bëri du fa génn. Te loolu dafa nekk ci ñaari mbër yëpp. Léegi bës dane li nga xam ne moo nekk ci Reug Reug, automatisme bi, saa bu saa yëkkatee loxo ñu juwaloog moom. Mais loolu bitti la fanaan.
Dëgg la.
Waaye nag question ba moom mooy lan? Ndax képp ku daw langaamu ci kaw Sa Thiès, fa lay mbir yee jeexee, parce que gis nañ ko ci Zarko, gis nañ ko ci Boy Seye, gis nañ ko ci keneen ak keneen.
Dëgg la.
Te bu leen fàtte ne jàppin ba fan la ak fan la koy jàppee. Loxo Reug Reug fan la war a tegu ca kaw jàpp ba.
Mais dooguma la Tony, mais
ay kii wu Reug Reug ci biir làmb. Waaye nag ku xam Sa Thiès xam ne Sa Thiès am na beneen façon wu IQ boo xam ne moom lay utiliser tout le temps.
Dëgg la, mais dama lay wax benn affaire ne la Sa Thiès am na Sa Thiès. Mbër yi ko na ci suuf yëpp jugul, ñaari mbër la, mooy Malick Niang da kaa na ci suuf jugul, Boy Niang naj ko ci suuf jógul. Est-ce que dégg nga fi may wax?
Naj ci suuf.
Non, naj bi mu dawee songa Boy Niang, Boy Niang dafa def récupéré, dafa récupéré rek te suruxal, xam nga li ma wax?
Ah, suruxal, ok.
Voilà, bi mu ko suruxalee, xam nga bi mu ko suruxalee yow, Boy Niang il est intelligent quoi, bi mu ko suruxalee. Après bi Sa Thiès di jug, dafa jug ak doole quoi, yaa ngi dégg? Bi mu jugee ak doole, bi Boy Niang di dal ci kawam, dafa dal ci kawam ba pare daal taxaw, yaa ngi dégg? Bi mu dalee ci kawam daal taxaw, looloo tax defu ko comme ni mu def si ta botti, xam nga fu may wax?
Non, mais vitesse bi Boy Niang doon bëreeg sax ak Sa Thiès, Boy Niang dafa bëree ak Sa Thiès ci vitesse. Ñaari bëri dañoo rëpp, Boy Niang njëkk ko jug. Xam nga li ma la
Non, doguma la de. Xoolaatal combat bi, dafa lal booy bi daf kaa naj mënul jug, te Malick Niang daf kaa najoon mënul jug. Dama lay benn affaire.
Malick Niang naju ko de, Malick Niang daf ko kaw.
Non.
Plaqué ko.
Non, déglu, mais bi mu sukkee foofu jugaatul. Gis nga, xam nga la mooy problème mooy lamba ñaari façon la.
Da nga bëgg ko Sa Thiès ndigg bi baaxul.
Waaw, non, dama lay wax ne la, dama lay wax benn affaire ne la lamba ñaari façon la.
Da nga bëgg a wax Sa Thiès ndigg amul puissance su.
Non, amul. I nga ndig, i nga doole góor si ndigg la. Da ngay jàpp dara. Booy bi mu duggee Elton daf kaa sukk yenu ko ba talal ka. Ak ba xam nga Elton dafa njool ba mu jeex tak mu wàcc ànd ak moom. Góor doole góor ndigg la. Mais dama lay beneen affaire laa lay ne la. Yaa may gis.
Jib xel su ma jumul mu ngi seetaan, mais bu fi nekkoon ma ne ko kon Sa Thiès du deadlift lu bari, du deadlift parce que deadlift mooy joxe doole yi ndigg.
Non, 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 mais habillage ak doole bokkuñu quoi, Beuz. Habillage ak doole bokk.
Dal dal dal, képp ku la ne Sa Thiès amul doole, da lay nax.
Non, man daal.
Sa non.
Non, non,
képp ku la ne Sa Thiès amul doole da lay nax. Man progression entraînement Sa Thiès kenn nettalu ma, maa fekkee.
Maanaam mais entraînement yooyu yomb yooyu soo
Non, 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 comme nag maanaam progression bi may wax.
Yor ay banta affaire yooyu noonu xam nga.
Non, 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 waxuma progression bi may wax mooy ci force. Maanaam bu commencé yëkkati, xaaral ma tënkal la li may wax. Commencé yëkkati 120 kilos dem ba mën a yëkkati 180 kilos, foofu laay waxee mooy progression force. Bokkul ak waxuma la ay entraînement, ay marche canard nangam nangam. Maanaam ci poids Sa Thiès képp ku la ne amul doole da lay nax, loolu man maa la ko wax.
Waaw, mais bokkuñu ko.
Am na doole ndigg. Non, attends, attends, xam nga da nga wax ci doole. Progression bi ma gis man ci Sa Thiès def ko ci li ñuy wax ci puissance. Maanaam nga xam ne tey yow da ngay ñëw saal commencé mën yëkkati 100 kilos, di góorgóorlu ba dem 110, di góorgóorlu ba dem 120, di góorgóorlu ba dem 160. Man dama ko gis ci Sa Thiès, kenn nettaliwu ma. Moo tax bul sax indi foofu affaire doole moom Sa Thiès macha Allah am na.
Non, non, dëgg xam nga la moo tax ma wax loolu. Dama la ne tey li booy bi mën a yenu di jug ak moom Sa Thiès mënu ko. Li ma la wax nii dara du ko dindi.
Wóoruma parce que gisuma bu Reug Reug, mais xam naa ni Sa Thiès.
Barki bàyyi laay ak Seydina billaay wallaay taala.
Parce que man xam nga lan laay laaj, débat bi dafa xaw a jaxasoo parce que kii dafa wax nag. C'est quoi le rapport avec tout ça après? Ay kii lu mu war a yanu, kii du ko yanu, kii lu mu kii, mais làmb du question wu yanu.
Non, mais
mbër mu ne, xaaral ma ñëw, mbër mu nekk mën ngaa yanu sa morom, waaye nag ci technique la ñuy bëri. Sa Thiès mu rëpp, da nga ne yow Sa Thiès mu rëpp problème mu jug dafay am, mais ci biir wax ji yaa ngi naan ni mu jugee dafa am doole, kon kooku amul problème mu ndigg.
Non, si si si, Boy Niang, yow booy yow dama lay benn affaire ne la booy moom combat moom Boy Niang bi mu simee ko, wax dëgguma rek, yaa ngi dégg, bi mu simee ko presque Sa Thiès mën na Boy Niang ñaar. Combat boobu dama lay laaj ndax foofu waaw ko foofu combat boobu est-ce que am na lu fa feeñ loo xamante ni war na ne Sa Thiès moo ko doole Boy Niang feeñu fa. Te pourtant bu dee yaram, bu dee waa dëgg ma, te bu dee yaram këlee ko ëpp yaram fu ëpp lépp.
Mais du question wu yaram en fait, moom laa lay wax nii.
Non, si si, non, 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 dégg dama ne comme Boy Niang ak kii bi ñu taxawee ñoom ñaar tey jii, boo xoolee Sa Thiès moo ëpp doole quoi, parce que volume bi xam nga affaire yooyu noonu tout ça quoi, yaa ngi dégg. Mais dama la benn affaire ne la yax yi bokkuñu, amul dubale sa ko jur, amul këlee ko jur. Nit mën nga dama lay ma Reug Reug démb wax na am na benn wax bu am solo bu mu wax tey boo gisoon magu Reug Reug tey jii da nga naan kii bokkul Reug Reug ngay bàyyi affaire du loolu quoi. Li nga liggéey
bokkul. Expliquer exact parce que da ngay dugg génn dugg génn après mujj man damay réer.
Xam nga nag. Bakary dallu Yax bi dallu moom ancien mbër la.
lu bëgg a expliquer.
Dallu ancien mbër la, dallu def na lu ne ci làmb. Mais dallu mënul toj yax bi ndax dallu dafa am fu mu fare. Moom tey.
Du ma wax lépp.
En surface mais mënul dem en profondeur ndax loolu ay secret am la. Am na loolu ñoom xam nga mbër nag des fois ñoom ñi ngay amee ñi ngay xarañee ci MMA bi bay gis yenn affaires yi, ñoom noonu la ñuy gisee yenn point mbër mais détaillé. Mais man
ba dog de, du ma la dog de, du ma la dog. Man laa la wax du question. Man bu dee booy bi à part man xam naa ne bu tëddee day nelaw ba doyal, mais man li ma la mën a wax ci Sa Thiès dafa bàyyi man laa waaye Sa Thiès li ma yor ci ay vidéo ay erreur yoo xamante ni dama ko gis mu koy def ci làmb, yaa ngi dégg. Sa Thiès bu non non gannaaw bës bu may bu ma di problème.
Daan rek man loolu moom ma ci jaaxal day def.
Mais xam nga moom jaaxal NASA mi waa kër Sa Thiès la, moom lu tax du wax NASA yow la ñu déglu.
Non, man du ma waa kër Sa Thiès ku la ne
waaw yaa ngi door a wax kañ, yaa ngi door a wax kañ, yaa ngi door a wax kañ.
Non, man moom bu ma non parce que non man dama am benn problème. Man dañ boole ñaari mbër yoo xam ne dama leen yéene, muy Sa Thiès ak Reug Reug, ñaari mbër yoo xam ne dama bëgg ñu nekk roi des arènes.
Non, kenn ki comme ki dem na ba ci kaw liiwul kañ na bàyyi booy bi dem quoi, parce que Sa Thiès même bu demee.
Léegi nag Non non Léegi nag ki ci gën a mérité, le plus méritant, ki nga xam ne bisu combat boobu mooy wane fulla, wane fayda, wane sañ-sañ, Man kooku laay faral quoi. Bisu làmb.
Waaye xam nga Reug Reug am na fulla, am na fayda, am na sañ-sañ.
Kon de Reug Reug ngay faral.
Xam nga Sa Thiès am na fulla, am na fayda, am na sañ-sañ.
Ak waaw. Mais mën nga ñëw ba làmb ja doo ko wane. Moo tax ma ne ku koy wane ci bisu jour ci. Xam nga li ma la wax, Bakary. Xam nga tey mbër da ngay gis mbër boo xam ne dafa am fulla, am fayda, am sañ-sañ, ñëw ba làmb ja di tendeefal.
Waaye yow non loolu moom Sa Thiès waaw, mais kii li mu yor nii.
Ñaari ñaari
Ak yéen fu ma bëgg a terminer ak yéen, jël yeneen amateur soog a tëj ak ñoom. Grand Naza. Est-ce que tey, après avoir visionné le combat Reug Reug Mirza Mohamedov, da nga tiital Sa Thiès wala da nga gën a amal yaakaar Sa Thiès par rapport au combat ma gën?
Non, sincèrement nag, tiitaluma Sa Thiès quoi. Avant dernier combat wu Reug Reug bi laa tiitaloon Sa Thiès, mais pas bi, sérieusement. Parce que avant dernier combat bi moom tiitaloon naa Sa Thiès, mais pas combat bi quoi.
Mais
Question fermée la, am na solo, duñ ko détaillé.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, Naza dallu.
Merci.
Dallu tey bi nga seetaanee combat Sa Reug Reug ak Mirza Mohamedov, da nga gën a tiital Sa Thiès wala da nga xaw a tiital da Reug Reug?
Non, man ki ma yor xam naa ko, aw ma dara lu ma koy tiital ci àddina ko, parce que xam naa fit bi nekk ci moom ak qualité bi nekk ci moom ak ni mu mel quoi. Ba sama la wax benn affaire ne la Sa Thiès, barki alxuraanu karim, bëggul woon combat bi. Sénégalais ñoo yuuxu moo tax mu jël ko nii, mais ñi mewul woon boy bi. Yaa may dégg? C'est que da kaa lekk ba pare, daa lekk avance ba pare, xam na lekk naka moo tax mii di. Mais Sa Thiès ñaata yoon la ko boy bi topp pour bëri mu affaire du question ay palmarès ak yii nii de.
Mais daal am naa question.
Waaw.
Reug Reug musul daanu ci làmb xanaa?
Xoolal, non, man gis nga man. Defet du.
Non, question la rek, benn question la rek, damay laajte rek.
Waaw.
Mës naa daanu wala musul daanu?
Mas naa daanu koñ.
Ñi ko daan, fan lañ jaar pour daan ko?
Ci làmb lañ jaar.
Kon jeex na, Sa Thiès dafa bokk ci làmb.
Waaw. Non, déglu, mais bien préparé. Xam nga dégguma français noonu, mais dinaa làkk parce que Balla Gaye maa ko gën a dégg français. Yaa ngi dégg? Dama ne il est bien préparé pour defet ko quoi. La grand.
Waaw, mais Beuz, maa ngi nuyu gars yi di la may nga dugal yeneen amateur quoi.
Ok, nga ne bien préparé.
Ok, merci.
Ça bokk na ci làmb de.
Ah.
Bakary, merci.
Parce que bëgguma ngeen jàppee affaire yi lu yomb.
Yaa ngi dégg?
Bien préparé.
Daa bokk ci làmb.
Pour defet Reug Reug quoi. Mais dama lay wax benn affaire ne la xaw ma day daan, xaw ma du daan, waaye defu ndànk nga doomu daanu. Bëgguma woon wax sax, mais il faut mu wax quoi.
Yéen naxaate ngeen fi nekkee, ku ne xam nañ du ngeen xeex.
Non, Sa Thiès, gis nga li problème bi mooy Sa Thiès tey jii boo ko wooyu, bu ko booy bi fëggoon guddi nii, fekk kër Balla Gaye fëgg nekk génnal, barki bàyyi lay du génn. Tapet la, ragal la, moo tax muy soobu nii.
Sa Thiès bu nekkee ragal moom, man xamatuma ci dara, wax dëgg yàlla. Sa connexion dina tëb kay. Sa Thiès bu nekkee ragal dal, wax dëgg yàlla, man xamatuma ci dara.